Maanaam ab sénégalais. Mooy diggante boo xam gàtt na lool, waaye li ci rot ci ay bakkan diis na lool. Serigne Saliou, benn bakkan bu faatoo daa mel ni àdduna bépp ñoo faatu.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision bi ñuy wax Tanim TV, dellu si waat nañ seen émission bi ñuy wax faj ak ñaan ak seet. Ñu ciy dalal Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim. Ñu dellu si waat suñu jotaay bi. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu baax di la dalal ci Tanim TV.
Jërëjëf Serigne Saliou, ñoo ngi lay delloo nuyoo di wax ñi ngi siisaan ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaqal Bachir mu gën fa yàgg te wér, ba lépp li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba sunu borom tabaaraka wa taala tëbb ko kàttan gu ànd ak tawfiq ba mu def ko koy njottoom ñi ànd ko moom darajay Serigne bi ak xasida yi.
Baye Serigne, yaakaar naa fan yi ku dellu Sénégal kenn mënta wax te waxoo ci xew-xew bi fi xew, nga xam ne am na manifestation bu fi amoon fan yi ba li fi yàqu ci alal, waaye loola lépp Yàlla mën nañ koo delloo si waatal, waaye bakkan yi ci rot, 16 bakkan wadd na ci. Bakkan bu rot noonu rek ci ay manifestation ak ay nit faat ko, loolu lan mooy seen a fay ëllëg yomal xeyam, lan mooy seen a dige?
Jërëjëf Serigne Saliou, li xew ci réew mi naqari na mboolem ku nekk ci àdduna bi, moo xam julit nga moo xam doo julit, rawatina maanaam ab sénégalais. Mooy diggante boo xam gàtt na lool, waaye li ci rot ci ay bakkan diis na lool. Serigne Saliou, benn bakkan bu faatoo daa mel ni àdduna bépp ñoo faatu. Benn bakkan bu dundee daa mel ni àdduna bépp ñoo dund. Ndax borom bi subhaanahu wa taala bu demee ci téere bi mi ngi jàngal ni wa man axyaaha fa ka annama axya nnaas jamia wa man qatla nnaas fa ka annama qatla nnaas jamia. Kon day mel ni kon képp ku dundal bakkan bu waroon a faatu nga dundal ko mel ne dund nga àdduna bépp. Waaye bakkan bu waroon dund war a jariñ askanam, jariñ réewam, bakkan boo faat ci neen daa mel ne rey nañ àdduna bépp. Te borom bi subhaanahu wa taala waxoon na ci téere bi ni képp ku rey ab julit rey goo xam rey maa tey la, kooku ak fayam ëllëg yawmal xiyaamat akbar mooy jahannam, mooy sawar, wal iyaaz billah. Kon Serigne Saliou, mel na ne kon képp koo xamante ni def nga dara lum tuut tuut ci ay wax wala ay jëf mu bàyyi ko ci yow, te lam bàyyi ko ci yow faatu bakkan yow mi ngi sababoo ci sa wax wala ci sa jëf, yow am nga responsabilité bu rëy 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 ci bakkan yooyu faatu. Borom bi ne buy àtt nag day xool mbir mi lan moo ko waral ak kan moo ko sabab. Kii responsable ci mbir mi rek kooku fay googu ci moom la jëm. Bu doon lu baax la noonu lay mel, bu doon lu bon la noonu lay mel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni man dalla ala xayrin falahu mislu ajri faa'ilihi. Ku fekk aw yiwu làqatu nga fexe ba nit ñi jariñoo ko, yow ku jëf ci yiw danga ci am. Loolu dañ ci dégg ne bakkan bu doon dund nga wax baa nga jëf baa nga defee pexe ba mu faatu, yow am nga ci responsabilité ba ëllëgee yam xew akbar. Kon daal li ñuy dénk sénégalais yëpp nañ gën a wattandiku lu ñu yéene suñu bopp ñu yéene ko suñuy mbokk jullit, du ko yéene suñuy mbokk dëkkandoo. Ndax kenn ku nekk ñun rek boo xooloon ci sa ndey baa ci sa baay baa ci sa rak baa sa soxna baa sa doom, doo bëgg mukk kenn rot ci neen. Te boo dee xool ñi seen bakkan faatu seen dund wéy na, li des rek mooy ñaanal leen suñu borom jéggi leen tàbbi leen aljanna. Te kan kenn ku nekk tamit booy xeex ci mbir war ngaa xeex ci loo xam ne dana ko jar ëllëg yama ak akbar. Bakkan bu faatu yi mel nii war nga bàyyi xel, ndax bu ëllëgee yam xem boo tasan sa borom bu la laajee sa bakkan bi ci lan la rotee, yow war ngaa jéem a góorgóorlu booy tontu nga ma tontu sa borom rot na ci yow Yàlla sa ngërëm. Waaye nag mu rot ci loo xam ne yow wóorul ne lii nii maanaam ngërëma Yàlla amu ca, loolu jullit bu nekk war nga ko wattandiku bu baax a baax.
Ndax Baye Serigne, bakkan yi ku ci dee sawara nga jëm wala fan nga jëm?
Loolu nag day mel nag bu fekkoon ab xaadi am na fi, maanaam àttab lislaam am na fi, bu boobaa nag maanaam boroom xam-xam lislaam yi ñooy tëkk ñooy tekk seeni xawaayit, seeni règlement mën a indi loolu. Ndax bu dee ñaari pàcc da ci am, ñii dañuy wax ne ñi ci faatu ci neen lan, ñii dañuy wax ne jihaat la, ndax xobbul watan minal iman, donte ñii dañ koy wér ñi dañ ko wéral. Ndax ñay wax ne ñoom ñenn ñiy xeex di rayante ci mbedd mi taxaw jàmmaarloog lu metti ba faatu, ñooñu noo gëm ni ñoo way jihaat lan.
Ñeneen ñi noo wax ni ñoo ne jihaatun dañuy sànq seen dund. Léegi kenn ku ne xaqida ba nga am sa diggante sa borom, sa borom moo mën a atte loolu. Bu doon ci charia nag, faaw day am ab qaadi boo xam ni day indi ay règlement yoo xam ni moom lay teg ci kanamam, mën a tënku ci génn dogal boo xam ne day wane ñii nii buñ faatoo kat ci nangam lañ faatoo, ñii nii kat buñ faatoo ci nangam lañ faatuwut.
Barakala. Kon Baye Serigne, ñu dikk tey ci émission bi, fan nga bëgg a tàmbalee tey, ci ban côté nga bëgg a dugg?
Waaw, bii mooy suñu ñetteelu émission bu ndee xool ci troisième partie bi. Li ñu ubbi woon mooy wàllum listixaar, jëm ci ilmu nujum ak xeet listixaar yi ak xeet yeneen xeet yitte doomu aadama yi. Waaye wàll googu mënoo ci dugg mukk te tuddoo lu ñuy wax natuhima. Maa ngi daan ko tënk ba ci téere arab yi, mooy naari yu, turaabi yu, hawaa yu, maa yu, mooy ñetti, mooy ñeent yooyu noonu. Léegi nag bu fekkee doomu aadama daa ñëw ci yow, ndax waxoon naa émission bi jàll ni doomu aadama ay xeet lan. Première partie bi naari yu lan, ko jóg sawara lan. Deuxième partie bi ko jóg suuf lan. Troisième partie bi ko jóg ngelaw lan. Quatrième partie bi ko jóg ndox lan. Léegi ñeent xeet doomu aadama yi képp ñoo am. Léegi nag yow mi nga xamante dangaa taxaw temm ngir jëflante doomu aadama ci seen yitte ngir ma faju, lu àdduna gàtt gàtt faaw nga jëflanteeg ñeent xeet doomu aadama yi. Kenn ku mu ñëw ci yow, boo xoolee mbiram gis ni moom mii kat am naari yu la, bokk na ci yoon wi gën a gaaw faj xaajoom mooy dañ ko dagal xaatimu naari yu. Loolu mu salatu xasaali bi bokkut ak maanaam duggin wi siiw mooy abajada hawaza xaata, bokkuñu. Maanaam nit ku nekk rek ni la Yàlla bindee da nga am sa xaatim bopp. Nit ni amee bisu boppam, am biddiw boppam, am couleur boppam, am sarxo boppam, am jaaro boppam, am na am rawxaana boppam. Noonu la amee xaatim boppam. Noonu la amee ci biir faati kitaab aaya boo xam mooy aaya boppam. Noonu la amee ci biir xaatimu Suleymaan juróom-ñaari xaatim, xaatim boo mooy xaatim boppam. Léegi nit ki bu ñëwee ci yoon, bu fekkee am naar yi la, bokk na ci ni gën a gaaw ci faj xaajoom mooy ci misaal bu fekkoon nit daa ñëw ci yow ni la man kat damaa bëgg a gudd fan, wala damaa bëgg a génn samay jafe-jafe, wala damaa bëgg a am xaalis, wala damaa bëgg a ñi nooy ma poste nangam, wala damaa bëgg am borom kër. Yow sëriñ bokk na ci yoon wi gën a gaaw ci faj xaajo mooy dangay adat loolo. Comme nga ni allahu xayyun qayyumun, comme nga ni allahuma iftax li fatxan mubinan bi barakati faati kitaab. Day indi turu waa ji ak turu yaayam, nga xam jëmmi lool noonu yow moom ngay adat. Boo ko bindee ba noonu benn jumla, da nga koy adat. Boo ko adatee ba noppi nag, nga xam yitte wax na la ko, nee na damaa gudd fan, ci biir loolu ngeen gudd fan, allahuma tawil nangam. Bu fekkee wërsëg la, allahuma urzuq nangam. Bu fekkee daraja la, xeet yooyu. Loolu nag boo ko boolee moom dem benn lim nag, da nga koy dagg xaatim. Boo ko daggee xaatim daa am duggin. Bu fekkee am naari yu la, da nga ko dugal ci buntu naari yu. Boo ko duggee buntu naari yu, yow buntu bi gën a gaaw ci faj xaaye ci moom, da nga koy jël benn bi benn, mën naa doon ñetti mbir, ñetti këyit yu bokkut wala ñetti partie yu bokkut. Benn partie bi mën naa taq ci yaramam, ñaareelu partie bi mën na koo jooroo muy sangoo, troisième partie bi yow miy ñaan mën nga ko jël. Ndax ki nga xamante ni ci naari yu la, yow mi koy ñaanal mbiram nga def ko ci naari yu moo gën a gaaw, ndax loolu mooy tabi'a am. Ki nga xam turaabi yu la, bokk na ci loola da benn da nga koy gas ci suuf. Ki nga xamante hawaa yu la, da nga ko ci garab muy wëndeelu. Ki nga xam maa yu la, da nga koy dugal ci biirum ndox. Nga xam ne yow xaatim ba nga dagg, xaatim ba da nga koy jëlaat def ko ci sa kanam, yor sa kurus du ko wérd lim boo xam ne day jàpp tabiaam, di jàpp biddiwam, di jàpp rawaxam, jàpp xoddaam, di jàpp léppam. Mooy waral néewaa nga def ko nit benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan, gën ngaa bari juróom-ñaari fan, du gis résultat ci loolu. Kon loolu ay bunt la yoo xam ni bunt yi gaaw la ci faj xaajo ci aajo doomu aadama ju mën a doon. Nit nag suñ borom tabaaraka taala amut yittey doomu aadama gul Yàlla du faj. Kon doomu aadama amul yitte joo xamante ni war na ko rusa ñaan Yàlla. Te suñ borom moom wa idaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i idaa daani falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kon loolu boo ko déggee mooy jaam bi wurta am genn ker diggante borom di ko ñaan. Ndax wa in yamsaska Allah bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yurid bi xayrin fala raadda li fadli. Kon day mel ni kon yoon woowu ku ci jaar ku nekk nga xam ko nag, xam ilmu xawaatim, xam ilmu nujum, xam nit ki, boo ko defee lu mu gàtt gàtt suñu borom dana ci may résultat bu baax a baax ci buntu boobu na Serigne Saliou.
Barakallah. Mbokk yi nii soog a dab, kon ñu fàttali leen numéro téléphone bi 78 599 74 74. Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim moom lañ dalal. Baye Serigne, jaaro danoo gis ñu bari am jaaro luñ ciy liggéey, ndax yow jaaro comme jaaro yu mel nii nga takk di nga ci liggéey dara wala dara?
Waaw, dañ ciy liggéey bu baax a baax, ndax jaaro daa bëri ay xeet. Du caage ni Serigne Sall da ngay ñëw rek ñu bind aw kayit dem ci tëgg mu liggéey la, déedéet, demewut noonu. Mbooleem sëriñu la sara yëpp li ñu dëppoo ci loolu mooy nit ki ni mu amee xaatim boppam, am bisu boppam, am biddiw boppam, am saraxu boppam, am tabixa boppam, noonu la amee jaaro boppam, noonu la amee cuuraayi boppam, noonu la amee parfum boppam, noonu la amee axjaar boppam. Lii may axjaar fii, lii nii du kawsu, per bii nii doj la, ay montagne la. Xam suñu boobu daa wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, yàlla sàkkut lu may loo xam day sàbbal jëmmam ja. Te yàlla wax na rabbana maa xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban naar, yàlla bindu dara ci neen. Waa xalaq sama wala du maa bayna laa'ibiin, yàlla ne diggante asma ak suuf bindu ma ci dara ci neen. Kon suñu borom amut lenn lu mu bind ci hasard, lu bët tege ak lu bët tegewut, lenn lu nekk rek am na njariñ lu ci yàlla dëxiñ. Kon loolu liñ ci déggee mooy kon doomu aadama am na ay jumtukaay yu ko yàlla booleel. Bu dee lii nag bu amee ci yow, nit ki boo xoolee mbiram ba mu génneel la loolu ma la wax yëpp, génneel la bunt yooyu am ci moom, da lay génneel jaaro boppam. Ni mu la génne, da lay génneel yow li nga ko war a bindal. Da lay bindal naan la diw sàngam ko, mun la mu ni Moustapha doomi Fatima, daan la Moustapha mii nii yaa ngi ko war a bindal mbindum sàngam ti waxtu sàngam nga def ko ci biir. Waaw, mun la axjaar, mun la per bii nii, mun la per bii nii, mun la Moustapha mii doomi Fatima yaa ngi ko war a topp tool per sàngam bu mu war a takk, ndax jëmmi per bi kese daa am benn tësir bi muy def. Baa xam nga ne benn per yii nii kese nit bu ko takkee méngoo tabian ak rawxaana ak xoddaamam ak léppam, maanaam mbindum saafara li muy def ci nit moom da koy def. Parce que am na per yoo xam boo ko takkee boo feebaree day soppeeku ci saasi, buy dara di bëgg a ñëw day mel na nga koy sant ci sa yaram. Bu fekkee barab dans dafa nar am boo ko takkee maanaam doo fekkee barab ba, wala loolu day am ba nopp nga soog koo fekk. Am na per boo ko takkee maanaam da lay ñoddi ay wërsëg, am yoo xamante ni ay kilifa yu am njëriñ la lay womatal, am yoo xamante ni ay jigéen ñoo lay topp, am yoo xamante ni sëg dund day woyof day neex, am yoo xamante ni maanaam toujours sam xel da koy defar, toujours da ngay mën di yeewu. Loolu nag du caagee nit day ñëw rek nga defee ko déedéet. Ma nga nekk ci bunt suñu émission bu njëkk mooy da nga koy seetal. Boo ko seetalee mooy génne yooyu benn par benn, nga xam ne branche yooyu ëpp na 19 branche, ëpp na 19 branche. Branche yooyu nag ab jaaro da cee bokk. Loolu bu ñu ko defee faaw nit ki dana gis ci loola. Te bu amee ñaar yi ëpp solo ci doomu aadama mooy li ñuy wax xisn ak fatxu. Koo gis ci àdduna ñaar yi lay wut, mooy kaaraange ak ubbeeku, wala ubbeeku wala kaaraange. Leen yow sab jaaro nag la ca war a nekk bu ca demee lépp waxtu wan ko war a liggéey yëpp ba noppi, faaw yow boo ko jëfandikoo dana làmboo kaaraange ci yow, dana làmboo ubbeeku ci yow. Ba ci am na xeeti jaaro yoo xam boo koy liggéey jëmmi tëgg bi sax daa am nu mu ko war a liggéeyee. Jëmmi tëgg bi dafa war am lu mu war a sol. Am na yoo xam ne dañuy taamu ñaari njagamaar yu sol nangam ak nangam ci waxtu sangam ak sangam, ci waxtu sangam sangam. Nga xam ne yooyu sart yooyu nit ki bu ko matalee ba def ko, borom jaaro bu ko takkee faaw moom dana yëg ni moom tey am na lu yees tàq lu gën a ci moom lu mus a ñëw. Waaye nag bëriwul nag, lu jafe la nit ku liggéey ko, ndax xam heure ba, xam waxtu wa, xam nañ ko jafee, lu jafe la. Loolu mooy wàllum maanaam ci mbirum jaaro. Du caagi nit day ñëw rek ñu takk jox ko, déedéet. Dañ koy xool, xam per ba mu war a am, xam la war a nekk ci biir, ñu boole composé ko moom jox ko waaji mu jëfandikoo ko moom.
Nga xam ne jaaro bi daal ku ko xas am mën ngaa am kaaraange, wax nga ko. Yan ak yan ngay gën de am ci jaaro ji? Bu jaaro bi yow koo ko liggéeyal ba jox ko ko am ku nekk ak ni nga ko koy liggéeyal la.
Waaye kenn ku nekk ak ni nga ko koy liggéeyee, ndax bokkuñu. Ma nga ci juróomi jaaro yoo xamante ni bokkuñu biddiw. Kenn ku nekk biddiw boppam lay doon.
Kon daal ki ko soxla danaa la sëñ bi damaa soxla jaaro.
Waaw, nga jël turu yaayam ak tur ak turam. Xool ko. Yow na yow mi wax damaa bëgg jaaro. Moom mën na laa bañ a wax li mu bëgg, waaye yaay xam li gën ci moom nga defal ko ko moom. Waa nga defal ko ko moom, waaw. Waaw.
Macha Allah, kon jaaro baa ngi noonu. Numéro téléphone 77, dégg nga, 78 599 74 74. Baye Serigne Gueye Minanul Baax Xadim, ku ko soxla nga woo ko ci Bu dee seet day seet, bu dee ñaan day ñaan, bu dee li nga xam ne tamit ay jàngoro la wala lu mu war a mën a faj tamit, su ngeen jokkoo lépp dana la ko wax, dana listixaare tamit. Kon mi ngi noonu. Baye Serigne, émission bi jeex na, ñu jox la nga tàggoo, lan ngay tàggoo?
Kon li ñuy tàggoo mooy noo fas yéene joxe ñaar yi addiyee Serigne Touba, mu doon ñaar yoo xamante ne ñun ñoo ko jaraba suñu bopp, gis ak suñu bopp. Jox ko ay nit nit ay at yi at, kenn ku nekk ñoon gis ko. Te jamono daa xat lool te bëri lool. Mu jëm ci wàllum li ñuy wax benn fanu weer. Serigne Saliou, loo ma mos la tax xam naa ko. Mooy bu fekkee dañ laa wax ne tey la benn fanu weeru wolof, nga bind 9 alam nasrah, nga xorom ko ba sa sàpp, nga sangoo ginnaaw tàkkusaan ci benn fanu weeru wolof. Boo sangoo ba nopp nga jublu xibla, jàng idaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, nga baamtu ko 92 fois. Fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaan tawaaban, muy benn. Nga defaat ko noonu ba muy ñaar, defaat ko ba muy ñett, defaat ko noonu ba muy juróom-ñaar. Serigne Saliou, bépp jàmm def loolu, boo tuddee sa biir néeg sàngoo juróom-ñaari mbàjj, da nga am loo dundi ba mu des. Maa ko jarabu, maa ko jox ay nit ñu gis loolu. Beneen bi may joxe di ko tëjee mooy képp koo xamante
Waaw, nan maye benn bi bu dikkaat rek.
Waaw, incha allah, kon baax na, kon jërëjëf. Kon ñoo ngi ñaan ci kàttanu sëriñ bi ak xasida yi, darajay minal baqadim fii mu'jizaati raaqil maxdum. Yàlla suñu borom jégg suñuy bàkkaar yi ñëpp, faj suñuy xaajo, jàppandal weeru tabaski wii nii ba kenn ku nekk na nga ko bëggee, suñu borom defal ko weesu njot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, jërëjëf. Kon yéen ñi doon seetaan seen émission Tanime TV, ñu dalaloon Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim, muy ñaan ak a seet, di def listixaara, di doon koo xamante ni tamit gis ngeen jaaro bi ñu leen présenté, te jaaro boobu tamit jàpp naa ku ko am di nga am lu bare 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 loo xamante ni jàpp naa ne dina baax ci sa dund. Ñuy sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jox daje ci jataay bi di ñëw, waaye ñu fàttali leen numéro téléphone bi 78 599 74 74. Ñuy sant Seydina mi nekkoon ci xarale gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.